أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bañ leen nuyoo di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di ñëw ci ay leeral tuuti rek lu jëm ci wàllu xam-xam ak dëgg, ndax alxaqu axaqu an yuttabaa wal ilmu axaqu an yuttabaa. Mu mel ni article bi may déglu xamante ne nii Safir moo ko def ci forum bi, te docteur Mouhammad Ahmad Lo taaliq ci laa bëgg a ñëw tuuti leeral ci. Waaye damay commencé ci taaliqu Safir bi nga xam ne moo mujj ci wax ji, ci laay commencé, muy Cheikhouna Faye, ñu koy xam ci média bi ci turu Safir Faye. Mu wax ni xam te ni article bi ñu dugal, li tax ma commencé ci taaliqu Safir Faye mooy ndekete kon article ba la tax ñu dugal ko, muy article bi wax ci Sëñ Touba ak ci Touba, jumaay Touba, la tax ñu dugal ko ci seen forum bi, ndekete nekkul tasaare ak mbaax, waaye nekkul tamit tasaare lu baax ci njàngaleem Sëriñ Touba, waaye dafa nekkoon lañ jàpp ni xëy na du noona, du lu baax, moom lañ bëggoon a génne kon weer seen mbokkum jullit. Ndax moo waxal boppam ni la tax ñu indi ko mooy leeral nit ñi ñu xam ni manhaj bii bokkut ak manhaju ahli sunna. Wax ji loolu rek la, lu ko tax bi neen, waaye loolu rek la. Waaw, ndaxte dafa wax ni ñi woowee aj, ñi woowee màggal aj pèlerinage wala yu mel noonu, loolu la lay. Te mbir mu nekk rek la ci am solo mooy ña koy def nañ koy woowee. Amul benn ci mbindum sëriñ bi fu mu waxee ni màggal aj Màkka la, loolu débat bi moo tax du ma ci sori. Waaye sukru la, sukru ni'ma, sant xéewal yi ko Yàlla xéewaleel. Te loolu waxoon nañ ci ay wax yoo xam te ni weesu woon na, yaatu na. Xalaa kulli xaal, ndekete kon li tax ñu dugal forum bi nekkul tasaare mbaax. Waaye docteur Mouhammad Ahmad Lo juumte lu jéggi dayoo ci nii nga xamante ni noonu la réagir ci mbir mi, ndaxte njuumte li mënta weesu mu wax ni koo bokkulut manhaj, koo bokkulut manhaj waroo jël lenn ci ay mbiram di ko dugal ci sa manhaj, ndax day indi ak jaxase. Mu ni it loolu bokkut ci fiq, mu ni loolu bokkut ci fiqhul manhaj, bokkut ci ak dégg ak organisé. Waaye loolu wuute na ak tamit liñ xamoon ci boroom xam-xam yi. Loolu mu wax wuute na ak liñ xamoon ci boroom xam-xam yi. Ana al imaamu Nawawi, ana al imaam Ibnu Hajar al Asqalaani, ana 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 Suyuti, ana Abul Hasan al Ashari, ana boroom xam-xam yooyu yëpp nga xam te ni boo demee ci téere yi boroom xam-xam yi da ngay fekk seeni tarjuma ak seeni mbind ak seeni wax mu fees fa dell. Moo xam boroom xam-xamu sunna la comme ni ngeen wootee sunna yéen, wala boroom xam-xam baneen la bu bokkute yéen manhaj. Bal yéen seeni téere sax boo demee ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi, wala nga dem ci jinaay tawil fasid, wala nga dem ci kayfa nu'iidu lil masjidi makaanatahu, kayfa nu'iidu lil masjidi makaanatahu, wala ci téere bu mën a doon ci téere yi ngeen taarif yéen, dañ koy fekk waxi Nawawi, dañ koy fekk waxi Ibnu Hajar al Asqalaani, dañ koy fekk waxi Ibnu Hajar al Haythami, dañ fay fekk waxi al imam Suyuti. Te ñooñu est ce que ñoom ñëpp ñi ngi woon ci manhaj bii ngeen nekk yéen? Laa wa kalla. Al imaamu Nawawi rahimahullah, boo demee ci sharh Sahih Muslim da nga fay fekk ci lu bare bari muy wax naan at tabarruk bi athari saalihin dagan na, barkeelu ci jeexitalu nit ku baax dagan na. Da nga fay fekk yu bare bari ci yoo xam te ne moom lay saxal yoo xam mu wute na ak seen manhaj yéen, te mooy da ngeen di indi waxam de. Al imam Ibnu Hajar al Asqalaani 852, boo demee ci seeni téere yéen dañ fay fekk ay waxam, te moo ne de moom ashari la woon ci aqida, moom pas-pasu ashariya bi nga xam te ni moom la Serigne Touba yor, Alaaji Maalik yor ko, mag ñu baax ñëpp yor ko, Ibnu Hajar moom la yoroon, bal Nawawi moom la yoroon.
Suyuti moom la yoroon. Ñu ëpp ci borom xam-xam yi nga xam te ni tey ñoom la ñu indi seen wax ci lislaam, pas-pas boobu la ñu yoroon. Kon kay ginnaaw yéen bokku nee ngeen bokkut ci manhaj, ngay indi waxi ko bokkul manhaj, lu tax ngeen di indi waxi ñooñu? Kon kii daa xees kee ñuul xanaa kon moo ko waral, wala kii dafa dëkk penku kii dëkk sowu moo ko waral? Kon foofu bëgg naa ngeen firi sama bopp. Boo demee ci seen sëriñ bu mag boobu nga xam ne mooy al imaamu Zahabi, saaxibu siyar, mu taalif siyaru a'laami nubala, Zahabi nga xam te ni ñaari ponkal yi gën a mag ci seen ponkal yi ñoo ko jàngal, ñoo jeexital ci moom, muy al-Mizzi ak Ibnu Taymiya. Zahabi moom moo jàngal Ibnu Kathir, moo jàngal Tajuddin, moo jàngal ñu baree bari ci waa école bi. Zahabi day moom indi nañu baree bari ñoo xam te ni tey jii yéen boole du ngeen leen boole ci seen manhaj. Bu fekkee lii ngeen wax ni mooy manhaj ahli sunna wal jamaa, kon ñooñu kon yéen boolewu leen leen ci manhaj ahli sunna wal jamaa, ndax bokkuñ ci, ndax ñoom ñii ñoo suñ mag ñi ñoo bokk luñ gëm. Ibnu Xajar la suñ mag ñi gëmoon la gëm, keneen ku dul moom it la suñ mag ñi gëmoon la gëm. Te pourtant Ibnu Xajar day Zahabi tarjumaal na ko ci Siyaru A'laami Nubala, bal sax mu wax ni xaddasa anhu al-Buxaari wa Muslim wa Tirmidi wa Nasaa'i wa Abdaan al-Marwazi wa Isxaaq al-Isfirayini wa Ibnu Xuzaymata, mu ni wa qaala an-Nasaa'iyu thiqatun ma'muunun xaafiz. Dem na ba ci beneen place muy wax ni qaala Abu Bakar al-Ayun mashaayixu Xuraasaan salaasa Qutayba wa Ibnu Xajar wa Muhammad ibn Mahran ar-Razi. Mu ni muy wax ci moom lu baax daal ci gàttal, muy wax ci Ibnu Xajar lu baax. Te ku ne xam na ni ñaari Ibnu Xajar yépp am na fu ñu leen jëme ci seen pas-pas, wala boog am na fu ngeen leen jëme yéen ci seen pas-pas. Ni ki noonu al imaamu Nawawi wax naa ko sànq, da ngeen nettali ay waxam yu bare bari. Al imaamu Suyuti noonu, al imaamu Suyuti noonu. Am na ñoo xam ne daañu wax ci bi xalqil Qur'an, daañu wax ne alquran dañ koo bind, te pourtant yéen a ngi indi seen wax. Kon lan moo tax kon ngeen jàpp ni waxi Cheikhul Xadim wala Alxaaji Malik wala Cheikh Ibrahim Niass wala comme maa doon ci mag ñi waree su koo indi, waree su koo jàngale ci biir manhaju ahli sunna wal jamaa? Loolu wax ju yàqu la. Waaye liy gën a dajji li ngeen wax tamit mooy alquran, yaakaar naa alquran ñun ñëpp ko bokk te wuute wuñ ci ni dañ ko war a jëfe. Am na aaya boo xam te ni kenn du wuute ci ni nañ koy dégg, muy ñun muy yéen. Muy suñu borom daa wax ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alif laam miim, ghulibat ar-ruumu fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuuna fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, wa yawma idin yafrahu al-mu'minuuna bi nasrillahi yansuru man yashaa'u wa huwa al-aziizu ar-rahiim. Suñu borom dafa wax ni ci wajhul istidlaal ci aaya bi dama ci soxla dëgg-dëgg mooy li mu wax ni wa yawma idin yafrahu al-mu'minuuna bi nasrillahi yansuru man yashaa'u wa huwa al-aziizu ar-rahiim. Mu ne bis bi nga xamante ni romains yi dañuy gañ a perse yi, jullit yëpp ay am mbégte, jullit yëpp ay am mbégte. Kon xeex amoon na diggante romains yi ak perse yi. Fekk saa yi Musaa xeex perse yi ñooy gañe, te perse yi ñoom ay mushrikuun lañ, gëmuñu yàlla, waaye romains yi moom ay chrétien lañ, gëm nañ yonente, gëm nañ yàlla subhaanahu wa taala. Muy nag bis ba nga xamante ni romains yi dañ gañe perse yi, jullit yëpp ay dëkk. Suñu borom wàcc aaya di kontaan ci jullit yooyu nga xamante ni ñoo bëgg, di leen tagg, di tagg jullit yi ci bëgg giñ bëgg ci chrétiens yi, gañe giñ gañe yéefar yi, gañe giñ gañe mushrikuun yi. Yaakaar naa kuy bëgg ci ab chrétien gañe ab mushrik, war ngaa mën a bëgg ci ab jullit di sant yàlla, war ngaa mën a bëgg ci ab jullit di sant yàlla. Kon bu fekkee manhaj bokkut ak di bëgg ci koo xam te ni bokkut ak moom manhaj ak di wane lu baaxam, kon lan moo tax kon suñ boroom di bëgg ci jullit yi nga xam te ni dañoo kontaan ci chrétien yi gaña yéefar yi? Yaakaar naa turuq suufiya yi muy Cheikh Ahmadul Xadim, Alaaji Malik ak mag ñu baax ñi fi nekk ñëpp, yaakaar naa luñ taq-taq ak luñ bon bon, bu fekkoon dañoo bon seen gis-gis yéen, yaakaar naa ñoo gën chrétien yi, yaakaar naa ñoo gën chrétien yi, ñoo gën ahlu kitaab, ñoo gën chrétien yi, ñoo gën juif yi. Kon ku mën a bëgg ci ab chrétien wala juif, Wala war a mën a bég nag ci ab jullit nag, war a mën a bég ci ab jullit. La gën a métti ci wax ji nag mooy lim wax ni doo fekk ci seeni wax mukk, doo fekk ci seeni wax mukk ñoom ñiy caaxaan la wax, ñiy caaxaan ak ahlul bida, doo fekk ci seeni wax mukk benn tomb wala benn araf boo xam te ne day xotti seen mbir. Loolu koy ci ak ndof lay bokk. Nit ki kay bu xasee gëm benn mbir, muy benn pas-pas wala benn fikra, ba mu convaincre ko, tam gis ni fikra booba ci la mag ñu baax ñi nekkoon, ci la saxaaba yi nekkoon, ci la nit ñu baax ñi nekkoon ñëpp, ba tax mu wax ay ñi ko topp naan leen def leen saxaaba yi ñuy seeni bàyyi ci diine. Yaakaar naa buy waxaat di xotti loola ak di ko damm, kooku moom minal xamaaqati, ci ak ndof lay bokk boobaa. Kooku ci ak ndof lay bokk boobaa. Gëm dara, gëm ni lu baax la, gëm ni dafa tegtaloo ci alxuraan ak sunna, ba pare nga ñëw di ko dajjiwaat ak di ko xotti, kooku moom yaakaar naa du ak nite, kooku du doon ak nite boobaa. Moom daal li gën a yomb ci wax ji mooy ñaari tomb yi, mooy ni gis nañ ay jullit yu am mbégte ci chrétien yu gañe ay yéefar. Kon lan moo tax yéen ngeen ni waree su te am mbégte ci ay jullit yuy sant Yàlla, ci ay jullit yuy sant Yàlla ci xéewal gum leen defal? Niki noonu it gis nañ ci boroom xam-xami xeeti lislaam yépp nag, lu jiitu yéen ak lu ñëw après yéen, gis nañ boroom xam-xam yu bari yoo xam te ni ñu ngi leen tudd, te ñooñu kat nekkuñu woon ci manhaj comme ni ngeen di woowee manhaj yéen. Jox naa la ci misaal Nawawi, jox naa la ci misaal Ibnu Xajar, jox naa la ci misaal Ibnu Xajar ba tey, jox naa la ci misaal Suyuti, jox naa la ci misaal ay boroom xam-xam yu baree baree bari yoo xam te ni nekkuñu woon ci manhaj bi nga xam te ni ci la Ibnu Taymiya nekkoon, te pourtant boroom xam-xam yaa ngi leen tudd di jariñu seen xam-xam ba tey. Kon lan moo tax kon ñu jàpp ni waree su mën a jariñu ci boroom xam-xam boo xam te ni dafa am pas-pasu ni man kat ab murid la, wala man kat ab tijaan la, wala man kat ab nangam la? Loolu bokk na manhaj. Manhaj mooy xam-xam, moom xam-xam la, xam-xam la tudd. Al imaamu Shafii rahimahullah moom ci boo xam dafa gëmoon ni bidaa am na bu rafet, am na bu ñaaw, te pourtant fu ngeen waxee tudd ay waxam, te yéen nanguwu leen ni biddaa am na bu rafet, am na bu ñaaw. Kon bokku leen ak moom manhaj. Kon lan moo tax ngeen di indi waxam? Lan moo tax ngeen di indi ay waxam? Al imaamu Malik radiyallahu anhu bokk na ci manhajam mu wax ni, bokk na ci ay waxam mu wax ni sikkim bu guddee dees koo war a dagg, dañuy sopp ko dagg ko, ndax bàyyi ko sax mu gën a muy gën a gudd neen dafa wuute ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te pourtant yéen gisu leen loolu. Kon lan moo tax ngeen ñu indil wax imam Malik? Kon alxaqu axaqu an yuttaba wala insaafu matlabun shar'i. Insaaf muy maandu, càkkutéef la goo xam sharia islami da koo sàkku ci nit, da koo sàkku ci koo xam te ne da ngay jàngale ñuy roy ci yow. Kon wax ji nga xam te ni wax nañ ko, wax ni maanaam wareesuta indi dara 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 luy wane ak rafet ci Tuubaa, wala luy wane ak rafet ci këru diine gu mën a doon, wala luy wane ak rafet ci Serigne Touba wala magum diine moom mën a doon, wax ju ñaaw la joo xam te ni du waxu xam-xam, du waxu diine, du waxu manhaj. Aaya bii ma doon firi sànq nag, wa yawma idin yafrahu bi nasrillah, boo demee ci tafsirul imam Tabari da nga ko fa fekk, wala maalimu tanzil lil Baghawi, wala safwa tafasir lis Sabuni, wala tafsirul Quran al azim libni Kathir, rahimallahu jamia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.